Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lajnatu taraayil hilal attaabiatu li tansiqiyati muslimi Sénégal, commission d'observation du croissant lunaire, coordination des musulmans du Sénégal, ci teewaayu suñu papa al imam alxaaji Ibrahima Kane, ci teewal fi commission al falaax, ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Alhamdulilah, tey jii di alxamis 29 ci weeru koor 1444, dëppoog 20 avril 2023, niñ ko baaxoo defee, doon séentu weer wi ak li ci aju muy weeru korite gi di shawwal. Ñi ngi nii ci suñu siège bi, suñu maqar bi. Kon xam naa dañuy jox rek al imam Serigne Talla Diop mu ñëw ak ñun ci wolof bi. Su noppee ñu jox al imam Omar Sall mu ñëw ak ñun ci français bi. Waaye ñi ngi toog ak suñu président, suñu amir al imam Maam Góor Ndiaye ci jotaay bi. Kon dañuy jox kàddu bi Serigne Talla Diop, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu weer wi te nekk ci biir coordination des musulmans du Sénégal daje nañu tey jii ci barab bi ñu baaxoo daje ci weer wu nekk, mu tolloo woon alxames 29 ci weeru koor gi ci atum 1444, tolloog le 20 avril 2023, doon saytu lu jëm ci weer wi nga xam ni moom lañ doon séentu te mooy weeru shawal. Yàlla dogal na biñ ko gëstoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, lii moo rot ci ay xabaar, mooy weer wi feeñ na fii ci biir Sénégal. Gis nañ ko fii ci Dakar, ci Diamaguène Fora, gis nañ ko fii ci Lac Rose, gis nañ ko ci région bu Louga fu ñuy wax Ngeer Malal, gis nañ ko ci région de Kaolack ci département Nioro, gis nañ ko tam ci Côte d'Ivoire, gis nañ ko tam ci Arabie Saoudi. Kon ci loolu commission baa ngi xamal jullit yépp Suba ci aljuma ji mooy bis bu njëkk ci weeru Shawal 1444, tolloog la 21 avril 2023. Kon suba ci àjjuma ji mooy bisub korite gi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma ba'd. Je m'en vais vous lire la déclaration issue de la réunion de la commission d'observation du croissant lunaire concernant le croissant de la Korité. La commission d'observation du croissant lunaire de la coordination des musulmans du Sénégal s'est réunie ce jeudi 20 avril 2023, correspondant au 29 Ramadan 1444, à son siège pour scruter le croissant lunaire. Après avoir recueilli les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la commission vous informe que le croissant a été aperçu ici au Sénégal, plus particulièrement à Dakar, à Diamaguène Diacksao, Fora, Lac Rose. Et je précise que c'est une foule immense qui a aperçu le croissant, ce n'est pas une seule personne. Et on a requis des informations fiables, vérifiables et vérifiées. À Louga aussi, plus précisément à Nguer Malal, à Nioro, dans la région de Kaolack, dans la sous-région, comme en Côte d'Ivoire, et dans le monde musulman, en Arabie Saoudite, dans beaucoup de pays du Golfe arabo-persique. Par conséquent, demain, vendredi 21 avril 2023, sera le premier du mois lunaire de Shawwal, Kori 1444. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter nos bonnes actions. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Xalaas. Jazakumullahu xayran. Léegi informé leen nit ñi ñu mën a ne ñi ci seen jàkk doon xaar naafila ñu mën a xam lu ñu nekk. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xalaas, xalaas, intaha al mawdu.
Jërëjëf. Jazakumullahu xayran.
Yëf yi nu mu gën a yomb rek moo gën. Ku moom li?
Ku moom bi portable?